Mère bu am diine moo tax tey bu ngeen jëlee tuuma di ko teg ci doomu jàmbur, dina metti ci ñoom trop, waaye du ngeen ko gis ci seen kanam. Sénégal, bàyyi leen yàq nit, bàyyi leen wax ju ñaaw ci nit, rawatina ku génn àdduna. Kii tey ku xool famille mii xam ne ñu baax lañ, ñu yiw lañ. Man Aïda dama am ci moom cofeel ni sëru Aziz bi dal na, tey na, ay kàddoom rafet na. Donc nañ leen di moytu di tuumaal doomu aadama, nañ leen di moytu di waxal wax ju ñaaw doomu aadama. Boo déggee ñu naan éducation de base nag, ñii ñoo tax am nañ ko loolu sax. Beneen sëru Aïda, beneen sëru Aziz Dabala bi, moom it kàddu yu rafet la wax, nee na fii dara xaju fi. Ñoom ba tey mënuñoo gëm ne ki def moo def. Nga war a xam ne ñii ay gor lañ, ñii deretu gor mooy daw ci seen yaram. Ñii exemple sax la ñuy véhiculer te nit ñi xamuñu ko. Tey am na ñoo xam ne lii métit bi dal ci seen kaw nii, bu daloon seen kaw, seen koñ baa ngay toj. Waaye ñi danga leen di xool rek ngeen xam ne ay góor lañ, ñu jara jàppalee ngi nii. Lépp lu Aziz mbébatoon pour yaayam, ku nekk war nga cee def sa dërëm ngir mu antu.